Voilà, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam yéen ñuy bàyyi xel chaque lundi bu 20h jotee, seen émission bi nga xam yéen a ko taamul seen bopp, mooy Au cœur de l'actu, ñuy waxtaanee actualité yi nga xam ni moom moo gën a fës, rawatina rek ci langum politique bi. Du ma ci wet benn yoon, dama ci ànd ak Modou Diouf, mu daal di jox ko kàddu gi sax laay def, mu nuyoonteeg ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel. Modou, kàddu gaa ngi noonu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ndeya, maa ngi lay fay bu baax a baax. Maa ngi lay fay di am mbégte ak kontante dellusiwaat ak yow fii ci altine bi, ngir ñëwaat ci émission bi nga xam ne Sénégalais yu bari dañ koy bàyyi xel. Di ci profité nag di nuyu ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan, di rafetlu li ñuy def. Di profité di ndokkeele jullit yëpp ci bésu Kazu Rajab bi nga xam ne tey jii ni suñu maam Cheikh Mouhamed Fadal Mbacké moom lañ ko jagleel. Di ñaanal nit ñi dem Touba, yoonu dem ak yoonu dikk ci jàmm.
Incha Allah.
Te Yàlla nangu mboole mu ñaan.
Amin.
Waaw, loolu lañ doon nuyoo, di la gërëmaat bu baax baax daal, di am mbégte di bokk ak yow plateau bi.
Voilà, merci beaucoup, di la jaajëfal bu baax a baax, di waxaat rek, di profiter tamit ci occasion bi di ñaanal rek képp koo xam ne dem nga ci màggal Kazu Rajab bi, moo xam ci Touba, ndax màggal la boo xam ne rek foo ko defee rek, macha Allah, am nga màggal. Kon di ñaan rek suñu borom, lépp loo xam ne rek ñaan nañ ko fi, suñu borom daal di koy nangu, wesaare ko ci dëkk bi rek, ba ku nekk rek mën ci daal di jëfandikoo. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñu daal di dugg très rapidement ci li nga xam ne rek moom mooy waxtaan bi. Modou, nañ koy daal di dooree ak mbirum ki nga xam ne rek moom mooy Farba Ngom, maire député Agnam. Jusqu'à présent nag, ku ne xam ne dindi nañ immunité parlementaire, mais ba léegi mi ngi des ak li nga xam ne rek moom mooy député bi mu doon. Moom Farba, ginnaaw ba ñu dindee immunité parlementaire am, dafa am ñuy wax que ni lii ab commande politique la pour atteindre ki nga xam ne moom mooy l'ancien président Macky Sall. Est-ce que réellement c'est le cas ou bien voilà?
Non, gëwma loolu. Déjà man gëwma ne commande politique la. Muy benn. Gëwma ne aussi c'est une façon d'atteindre le président Macky Sall. Gëwma loolu. Dafa fekk ne dossier bi, comme li ma la ci waxoon rek, dafa am ñoo xam ne dañoo am intérêt pour que dossier bi nekk dossier bu politique. Te ñi am intérêt boobu noonu mooy ñi nga xam ne bëgguñu mbir mi leer. Wante bépp Sénégalais boo xam ne yaa ngi yor sa xel di xalaat, le cas Farba Ngom du ñàkk mu def ay interrogation ci sa biir bopp. Ndaxte wax yi mu fi wax déjà ci lay njëkk a tàmbale. Ay déclaration xam ne def na ko moom en tant que député.
Moom Farba.
Di ak ci ay émission, di wax ne moom doon na jël, doon na def nangam, doon na def nangam. Def point de presse wax ne moom dafa foqale ci wàllu suuf. Def émission ak suñu frère Papa Ngagne, wax ci ay am-amam, fi mu am immeuble ak fi mu am lii, fi mu am lii, fi mu am lii. Bëgg a jël loolu yëpp na tënk ko mu nekk ci loo xam ne dans la légalité. Mais loolu noonu mooy dossier Farba. Léegi nag dafa am ñoo xam ne, xam nga, dafa am benn xeetu politicien boo xam ne en fait amuñu argument pour s'opposer à ce régime. Léegi de ce fait dañuy xool ci lu am rek ñu mun ci rebondir.
Ok.
Mais tey pour man warul nekk débat ci réew ñu ne dañuy def reddition des comptes, xool alalu askan bi naka lañ ko yore woon wala ci loxo yi la jaar, mu war a poser un problème.
Mais n'oublie pas aussi que ne Modou, bu ñu jëlee exemple ci lu bari, dañ doon gis que ne mbirum politique daf ki laale. Est-ce que du loolu mooy ñëwaat à chaque fois nit ñi seen xel di tey?
Waaw, xam nga li ñu doon gis moom ñu ngi ko doon gis.
Voilà.
Te li ñu doon gis mënuñ ci sukkandiku pour wax ne ñii noonu la ñuy doxalee, ndax ñii bokkuñ ñoo ñi fi doon nekk. Bu nekkee dëgg rek la ñuy wax, gis nga ndeya, bu nekkee politiquement, dañuy waxante dëgg rek, bu nekkee politiquement, man gisuma base électorale bu war a tax état ne day museler wala dirigeant Pastef yi dañuy museler Ousmane kii Farba Ngom. Man gisuma ko. Agnam, demal nga xool électorat bi ñaata la toll, nga comparé ko ak yeneen diwaan yi nekk fii biir Sénégal. C'est-à-dire que am doole Agnam munoo sax nekk député. Xam nga loolu wax naa ko kenn naa la, Agnam gépp bu ñu la votalee à 100 %, munoo am benn poste député. Ana kii Farba amul dayo international comme ni ko yeneen nit, yeneen leader politique amee. C'est vrai que c'est un leader local boo xam ne am na base ca fa mu dëkk, mais di wuñ loolu. Mais dama ne Intérêt politique bi laa bëgg nit ñi wax ko, lan mooy intérêt politique bi. Léegi bu fekkee dañ ma ne dañ fa bëgg a jaare ci moom pour dem ci Macky Sall.
Voilà, parce que daf ko jege woon de trop.
Loolu dafa sori. Farba dafa sori trop pour jaare fa ba dem ci Macky Sall, dafa sori. Mais Macky Sall, li premier ministre wax sur les finances publiques, ay chiffres yu ñu maquillé ak nangam ak nangam, loolu Cour des comptes dina ci wax léegi ci du yàgg. Les Cour des comptes bu waxee ne loolu dëgg la, loolu Farba Ngom lan la ci mën a laale? Muy benn. Tey bu ñu jëlee tey ce qui s'est passé ci mois de mars 2021 ba nangam pour le fait que ne bëgg a éliminer yenn opposants yi. Buñ ci natt Macky Sall, Farba Ngom ban rôle la ciy laale? Doo ko ci gis sax. Tey bu fekkee ne tey dañuy ñëw tey di wax ci xam Macky Sall, haute trahison lañ ko mën. Bu fekkee ne dafa signé ay contrat yoo xam ne ci wàllum pétrole bi, wàllum gaz bi, yoo xam ne dafa nasaxal ay intérêt Sénégal, foofu dañ ciy tudd Farba Ngom. Kon Farba Ngom yoon bu sori la pour jaaree fa pour ñëw ci Macky Sall. Macky Sall am na yoon yu gën a direct pour ñëw ci moom.
Ok, mais xam nga dañuy wax ne nit ki boo ko bëggee ñëwal.
Macky Sall xaaral ma ñëw, fa laa ñëm si, xaaral ma ñëw fi mu toll nii. Macky Sall bu soxloon nguuru Sénégal, haute cour de justice taxaw na, xam nga fi mu toll nii werante dañ ko. Dañuy defar projet de loi, projet léegi dem assemblée voter mise en accusation bu Macky Sall. Dañ koy convoquer par force. Dafa jar ngay jaar ci Farba Ngom? Jarul jaar ci Farba Ngom. Et puis xam nga tuuma tuuma la. Weddi tuuma leneen la. Tey jii nii Macky Sall tey mun nañ ñëw, état bi tey bu neexoon léegi mu génnee dossier, dem assemblée def mise en accusation, ñu convoqué ko. Bu ñu ko convoqué du ñëw, ñu def ko mandat d'arrêt international. Dossier bi peut-être mën na tàggatee mais foofu noonu. Kon ñiy wax ne dañoo bëgg a jaar ci Farba Ngom pour atteindre Macky Sall, ñooñu waxi fu c'est un faux débat. Macky Sall li koy incriminé mu ngi fii nii. Léegi nag, dans sa gestion, il y a eu des erreurs yoo xam ne yu grave la. Te yàgg naa ko pour man.
Comme lan?
Waaw, pour man dossier AIBD yi ñu def marché secret défense. Loolu responsabilité Macky Sall la. Dossier hôpital bu Matam bi ñu dugal secret défense, loolu responsabilité Macky Sall la. Ak yeneen ak yeneen. Bu fekkee ne y a eu des finances yoo xam ne des ordres de virement yoo xam ne Macky Sall moom moo délégué ministre des finances pour mu génnee ko jox ko ay nit ci ay base yu illégal, mais yooyu noonu responsabilité Macky Sall la. Jarul jaar ci ay Farba Ngom wala keneen pour atteindre Macky Sall, ndax Macky Sall moom gestion ci lañ koy atte.
Ci lañ koy àtte effectivement.
Léegi nag dossier Farba bii dafa nekk benn dossier ci yeneen ak yeneen dossiers yu ci war a topp.
Mais dossier yuy révélé yeneen ni ñu njaaj aussi.
Waaw, léegi bu nekkee dossier Farba bii, xam nga tey fi ci enquête bi toll, moom Farba lañ war a déglu. Bu fekkee nañ moom Farba, ñi mu àndal dañoo dem au delà de Farba ba àgg ca Macky Sall, mais comme ñoom ñoo ko incriminé, ñoom ñoo ko dugal foofu noonu. Mais dossier bi dossier la bu CENTIF def jox ko procureur, rapport la bu CENTIF def jox ko procureur. Procureur soxla déglu Farba, ne nañu yëkkati immunité parlementaire. Ba fi mu toll nii il est présumé innocent, ndax dañoo xamagul sax lan la ko procureur di reprocher. En tout cas CENTIF moom wax na affaire blanchiment de capitaux, financement terrorisme, association, wax na yu bari. Bu demee dinañ ko laaj moom Farba. Bu nekkee wax dëgg fa Yàlla ndeyaa, xaalis boobu noonu ci ay liggéey yu valable la ko amee, yu jaar yoon, ndeyaa pour man loolu awma ci problème. Wax dëgg fa Yàlla, bu nekkee dëgg rek la ñuy wax, awma ci benn problème. Bu fekkee ne nag moom dafa mënta justifier xaalis boobu noonu, ah là il y a un problème. Léegi nag jël dossier bi bu ko politiser, intérêt kan la? Intérêt waa.
Mais dañuy jàpp ni peut-être bien vrai que ne ab rapport la boo xam ne Modou CENTIF moom moo ko bind. Mais aussi kaddu Ousmane Sonko yi ñoom ci la ñuy jëfandiku. Kaddu Ousmane Sonko woon ci campagne, voilà, ci la ñuy jëfandiku ne lii kat mbirum politique la.
Mooy yi ma waxoon fa Matam. Xam nga
Parfois fàtte nañ ne rapport CENTIF la, mais est-ce que kaddu yooyu tamit amoon na son raison d'être?
Léegi dañuy jël kàddu yi, ñu placer ko dans leur contexte. Mu am ñaari fait yuy taxaw yoo xam ne moom mooy justifier kàddu yooyu noonu. Bu ci njëkk mooy candidat la bu doon dem di campagne yi. Yaa ngi dégg? Yëkkati fa propos yooyu noonu. Mais pour man sax raison boobu sax dese na, du ma ci appuyé wu trop. Dafa dem Agnam, ñu vandaliser cortège am, sànni ko ay xeer. Il faut ñu ñëw si fàttaliku le contexte. Bu leen di xamal ne kii tax ngeen di def lii bi mooy mujjanteelu campagne am. Waa léegi mu am ñaari question yu may andi. Ba xam Ousmane Sonko dafa dem ci waa CENTIF ne leen xool leen ay compte Farba Ngom. Te rapport bi Antérieur ak ñëw Ousmane Sonko nekk premier ministre? Nañ waxante rek. Léegi bu fekkee ne dañ ne nag Ousmane Sonko moo max ministre procureur de la République na activer rapport CENTIF bi, mais Ousmane Sonko loolu tax ñu fal ko. Man loolu du ma gêner. Ousmane Sonko wax ministre de la Justice rapport CENTIF bi activer leen ko, man loolu. Mais attendez, léegi ma laaj la benn affaire, Ndeya. Kon tey président Diomaye bu jëlee IGE envoyé ko benn ministère pour mu càmbar ko, dañuy naan Diomaye daf ko bëgg a détruire politiquement. Dañuy waxante rek, xaalisu réew mi mu am fu mu jaar, mu am ay corps de contrôle yoo xam ne dañuy def seen liggéey. Un premier ministre wala un président de la République wax justice defal la lumière ci finance publique yii nii, bu fekkee ñoom loolu la ñuy wooyee politique, ah man j'applaudis. Damay naan Ousmane Sonko na continuer loolu, na dem wax ministre de la Justice ñu instruire pour topp ñeneen. Xam nga, ñu baal ma, xam nga defuñ la comme CREI, waxuñ la kaay da ngaa am lii, da ngaa am lii, foo ko jëlee. Déedéet, dañu gis xaalis bu jaar ci say compte, jóge ci trésor public, ñu topp ko mu dugg say compte, ñu ne la kaay nga leeral ko, ñu ne commande politique, ndax Ousmane Sonko waxoon na loolu.
Voilà.
Ah non, il faut arrêter.
Xamoon na ko.
Waaw, mais déggu li ma la xam nga rapport yi yëpp Macky Sall dafa jëloon teg concom, président bi Diomaye bi mu ñëwee conc bi tëb.
Dindi conc bi.
Xëj na ñoom autorités yi am nañ information bu ñu amul, mais Ousmane Sonko peut-être mënoon na wax lu gën a kawe loolu sax, mais xëj na bu ko waxee ñu ne ko non, lii lii nangam, lii nangam, nangam, mais dañoo attaqué cortège am, moon leen ne kii ngeen ki tax ngeen di def lii nii. Mais écoutez, xaar leen ba ci kanam. Ndax xëy na am na, waaye waxul ne dinaa ko tëj wala. C'est que nit ñi bu ñu dem di, c'est vrai que qui veut tuer son chien l'accuse de rage.
L'accuse de rage.
Mais quand même mbir mi nii, man li ministre de la Justice wax avant ma koy wax sax, loolu laa gëm, mooy yoonu président Diomaye newu ci, yoonu premier ministre Ousmane Sonko newu ci.
D'avoir la rage.
Ndax kaay ma xamal la ne ndeyaa, muy président Diomaye, muy président Ousmane Sonko, président Diomaye sax ci moom laay taxaw, bu fekkoon ne bugguñu mbir mi leer, dinañ wut beneen ministre de la Justice bu dul Ousmane Diagne, dinañ wut yeneen procureur yu dul ñii ñu fi teg nii. Ndax ñëpp loo leen contre contre, ñëpp xam nañ ne ñii ñu fi teg nii mooy ñi nga xam ne dañ leen doon def loolu ñuy bañ, loolu moo la andiloon ay sanctions, defal ñu bañ. Su Macky Sall, su Abdoulaye Wade, def leen ñu bañ, ñu jël leen yóbbu leen ci biir dëkk bi. Tey ki nga xam ne yow dañoo xam ne président bu ko def loo mu bañ, ministre bu ko def loo mu bañ, yow doo ko jël andi ko fii ba pare ne da nga koy def loo te amoon possibilité bàyyi fi ñi fi nekkoon. Dégg nga Abbas, ministre Abbas Fall nee na la gars yi fi nekkoon am na ci ñoo xam ne nee nañ ko gars yi nañ ñu fi bàyyi, bu ñu bëggee Macky Sall sax ñu tëjal ko ko. Kon xam nga ne non, nañu wax dëgg. Kon ñii nii nekkuñu ci ay.
Transparence lañ soxla daal.
Mais bien sûr, mais bi rapport dama ne ndeyaa, président de la République heure bu yónnee IGE mu dem saytu ji benn Sénégalais bu mu mën a doon ak foo mën a toll. Ku ko tuddee politique, yow yaa ko tuddee politique, mais dama jàpp ne man c'est pour leeral mbir yi naka la demee. Muy benn.
Voilà.
Bu fekkee ne ñi wax naan Ousmane Sonko moo ne Agnam kii bi mooy nangam.
Bi mooy
Ousmane Sonko moo ko wax, dama ne bu fekkee ne Ousmane Sonko moo wax ministre de la Justice lijjantil alalu askan bi dugg fii nii, dama ne na ko def.
Ah déet, loolu moom.
Waaw, dama ne parce que non, parce que loolu lañ ko falee.
Parce que séparation des pouvoirs aussi ñoom ñoo ko.
Yow Ndeye, la mooy séparation des pouvoirs?
Pouvoir judiciaire, pouvoir exécutif ak pouvoir législatif.
Waaw, léegi d'accord.
Séparation day am.
Séparation des pouvoirs.
Waaw.
Léegi kan mooy maître des poursuites? Procureur.
Procureur.
Procureur kan mooy patron? Ministre de la Justice. Ministre de la Justice kan mooy patron? Premier ministre.
Premier ministre, premier ministre, président.
Dama ne suñu loi bi noonu la bind. Xam nga lan mooy wax bi? Da nga koy utiliser.
Kon daal séparation des pouvoirs ci làmmiñ la yem quand
Non, dafa am, damaa seegul séparation mu nekk. Parce que yow dañuy wax ñaari camp ci justice bi. Dañuy wax maître des poursuites ak seeguma ci juge bi. Su ma ñëwee ci juge bi di nga xam ne bëgg a wax. Suñu texte yi moom moo bindoo noonu. Yaa ngi dégg? Léegi nag responsabilité boobu noonu nit ki ko am, moom mooy xam ndax daf ciy abuser wala du ci abuser. Tey jii nii Ousmane Sonko bu fekkee ne dafa gis fu xaalisu réew mi jaar. Yaa ngi dégg baa li ma lay wax? Moom Ousmane Sonko en tant que premier ministre du dem di porter plainte.
Déet.
On est d'accord? Yow Ndeya, bu nekkee Sénégal nga mun nga gis nga dem of na nga porter plainte, mais moom premier ministre du porter plainte. Day jël document yooyu mu yore jébbal ko procureur wala mu jébbal ko ministre de la Justice, ministre de la Justice instruire procureur pour ñu leeral lii. Loolu at état moo ko moom.
Wala ñu jël ñu jox agent judiciaire de l'État, moom mu dem saisir la justice pour ñu leeral lii. Ok, léegi nag loolu noonu benn pàcc la. Beneen pàcc bi mooy ki nga xam ne dañ ko accusé, moom day constituer défense am. Juge bi mooy tranché. Juge boobu nag amul kilifa. Loolu aussi moom mooy dëgg.
Kilifa boppam la.
Juge boobu kilifa boppam la. Léegi nag dama ne bu fekkee ne moom premier ministre Ousmane Sonko gis na xaalisu réew mi fu mu jaar ñu pasar pasaree ko, moom mu jël mu saisir ministre de la justice pour ñu leeral ko. Dama ne bu fekkee loolu la ñuy wooyee politique, ma dama ne man je suis pour na loolu am, loolu moo war a continuer ndax loolu lañ leen falee. Loolu bu mu nekk benn frein wala benn barrière pour ñu bàyyi nit ñi ñuy njaaba njale ndax ñu naan dañoo immiscé wu dans la justice. État day poursuivre, état day poursuivre, mais justice mooy moom moo am kàddu te juge bi il est indépendant. Bu la kenn gëmloo ne état bi dafa war a ñëw ñu ne non, les hommes politiques là sont intouchables parce que dañuy def politique, loolu bu la ko kenn gëmloo ci sax, bu ko kenn gëmloo benn Sénégalais. Personne n'est au-dessus de la loi. Ak rang boo mën a am ci politique, rang boo am ci maqaama boo mën a yore, su fekkee da nga def ay malversation ci alalu réew mi, kenn du la poursuivre koy état du Sénégal. État du Sénégal nag, président de la République lañ koy incarné ak son premier ministre, muy le chef du gouvernement. Waaw, loolu moom mooy dëgg. Fekkee foofu lañ bëgg a sukk naan non neen, mais kon dossier buñ ko nañ bàyyi dossier yëpp, dossier yi fi jaar nii yëpp, 165 personnes yi ñuy arrêté, 2,5 milliards yi ñuy kii, kon ñëpp daal premier ministre moo leen poursuivre. C'est l'état du Sénégal, ndax xaalis bi jaar ci compte Farba yi ci trésor public la jóge. Trésor public, engagement au président la, engagement au premier ministre la, engagement au ministre des finances la. Waaye léegi xaalis ba bu génnee jaar fu mu war a jaar, donné do xam nga lan la. Les corps de contrôle moom ñu ngi def seen liggéey. CENTIF, seen texte yi dañu ne bu rapport bi pare, bu ñu ko sax jox président, procureur lañ koy jox directement. Suñ ko joxee procureur, procureur dafa am délai pour engager ay poursuites. Jox nañ ko procureur. Procureur engagé na poursuite yi. Am na ci koo xam ne dafa am député la, mënuñ ko déglu. Instruire na, bind na président assemblée nationale, levé nañ immunité parlementaire bi. Li ci des mu ngi ci loxo procureur, na dem jusqu'au bout. Que toute la vérité soit éclairée wala soit dite pour que sénégalais yi xam xaalis boobu naka la demee.
Naka la demee.
Waaw, ndax on parle de 125 milliards.
Sénégalais yi wala tamit opposants yi, Modou, ñoom ba léegi ña ngay langaamu ci ñaari dossiers yi nga xam ne soxal na leen bu baax a baax. Su ma waxee ñaari dossier, yaakaar naa di nga xam ban ak ban la, muy ONAS ak ASER. Ba léegi ñoom Ci lañ jafandu ba léegi, parce que dégg nga ñuy wax ne lan moo tax itamit leeraluñ ci boobu le mbir dafa laale ak ñi nga xam ne seen ay ñooñ la, moo tax waxatu waxuñ ci.
ci lañ jafandu.
Maanaam daal ba léegi ñoom, est-ce que jotul ñi war a leeral mbir moomu la wala taxaw addu jëm ci mbir mi nii la demee, askanu lëmb xam ko, pour buñ ko nekkee di waxati du safa dara? Mais jusqu'à présent ñoom ci la ñoo jàpp de.
Waaw, léegi Admettons que li nga wax noonu la.
am na ci luñ jafandu.
Ma dama lay andil ñaari fait. Dossier ASER.
Waaw, ASER.
Ñan ñoo ko yëkkati?
Opposants yi.
Adama Gaye ak une certaine presse ak nangam. Fan la ñu mujjee? Jéggalu. Waaw, dossier boo xam ne ki ko yëkkati nee na baal leen ma, damaa juum. Léegi yow da ngay jaay, yow da ngay téye naan scandale la ba léegi. Yow dañuy wax ne dëgg rek. Xam nga tey jii nii dossier boo xam ne yow da nga ñëw nga accuser une personne ne dafa ci jël 5 milliards. Ñu yóbbu la justice. Personne bi nga accusé dafa jël 5 milliards, kooku jël la yóbbu la justice. Xanaa kooku moo bëgg mu leer. Bu ñu demee nga ne na ma jéggal, na ma jéggal. Ñii naan fii laa du ko déggee, waxi mbedd la, waxi bopp koñ la, waxi robinet mbedd la. Léegi yow ana scandale bi? Xam nga dossier boobu Xam nga dossier boobu, non, dossier boobu noonu, xam nga état constitué wu na partie civile ci à travers l'agent judiciaire de l'état.
Kon lu tax ñu ciy jafandu kon ba léegi?
Dañ bàyyi ba ci kanam dina leer. Dossier boobu dafa bari manipulation.
Mooy ASER bi.
Waaw, dafa bari manipulation, ndax le gars kan la bi nga xam ne moom moo xam nga offre spontanée la. Xam nga offre spontanée, yow ndeyaa, yow yaay ñëw, wut say partenaire, wut sa banque, wut sa lépp, ñëw andi projet bi, état validé, nga dem nga liggéey Après état fay la.
Nga liggéey ko.
Waa ji wut ay partenaire am espagnol, ainsi de suite, nangam nangam, da ñu def ci surfacturation yu jéggi dayoo. Bi Jean Michel Sène ñëwee gis affaire yi, fekk boobu ñoom AOP Sénégal ak AOP Espagne ñi ngi am problème. Mu ne leen man sama problème seen yéen ñaar sama yoon newu ci. Ndax marché bi comme kële moo ko moom la ci ay identité nekk laay waxal, mu renégocier contrat bi. Waaye nooy renégocier contrat fu ñu waroon defee 1000 villages, ñu def yóbbu ko ba 1600, 1700 villages. Yaa ngi dégg? Waaye léegi ba pare na ñu ne nag dafa am parfum de scandale. Waa ji jël def manipulation, infiltré ay nit, ku nekk ñu jox la, nit ñi commencé yëkkati affaire bi. Ñi ko yëkkati woon tuumal ci Abbas Fall, Bi mu leen attaqué, ñooñu daw deltu ginnaaw ne nañu jéggal, dañoo juum. Da nga dégg ku ko wax lu dul ay politiciens gauche à droite.
Waaw, surtout ci mbirum Farba bi ba mu Dikkee du moins.
ASER. ASER, scandale moo fa amul. Scandale boo xam ne dañ koy wax, bañ koy signé, Diomaye nekkagul président. Ba versement 40 % yi génn, Diomaye nekkul président. Ñooñu bi ñu encaissé seen xaalis, Diomaye nekkul président. Yow nga ñëw renégocier sa contrat là ba jëlee ko 1000 villages, yóbbu ko 1600 villages. Waaye yow léegi yow naka la scandale daanoo sa kaw? Dañu wax ne dëgg donc, naka la scandale daanoo sa kaw? Loolu c'est un faux débat. Muy benn. Mbirum ONAS.
ONAS, voilà.
Xam nga mbirum ONAS, j'aimerais bien Cheikh Dieng bi ko yëkkati mu continuer ci. Da nga ko ci déggati?
Non.
Da nga ko ci déggati moom Cheikh Dieng?
Man ba léegi opposant yi laa ciy dégg.
Waaw, parce que xam nga opposant dañu wut fu ñu jafandu te amuñ fu ñu jàpp. Xam nga réew muy doxal, réew muy jóg, régime bu ñëw di doxal. Nga leen di xool, gisuloo foo mën a dalee ci seen kaw. Da ngay xool yu ne yenn levier yu nit ñi di activer. Mbirum ASER, Adama Gaye journaliste moo ko yëkkati.
Voilà.
Wax ci lu nekk. Abbas Fall porte ko plainte, mu ne na ko Abbas jéggal ba ne Abbas c'est un grand monsieur. On est d'accord. Mbirum ONAS.
ONAS.
Moom directeur ba fa nekkoon muy Cheikh Dieng moo génn jiiñ Cheikh Tidiane Dièye ay marché yaama neex lu nekk.
Yi mu doon def.
Thierno Alassane Sall.
Voilà, porté Effectivement.
dugg sa porté combat bi. Dem porter plainte. Ñu woo ko, déglu ko, woo Cheikh Dieng déglu ko. Man Cheikh Dieng lay xaar mu génn mu ne mu ngi persister dans ces faits là, mu jeex. Dégg nañu ay technicien ministère de l'hydraulique génn. Waaw, léegi ñoom wax nañu ba démonter les arguments yi kii, ñu ne non, ñooñu waruñu woon génn, ministre bi moo waroon génn. Mbir maa ngi ci gendarmerie, déglu nañ ci Thierno Alassane Sall, déglu nañ Cheikh Dieng. Moom Cheikh Dieng su nekkee day persister dans ces déclarations là, na génnaat mu wax ko.
Mais qu'il persiste ou pas, Modou, mbir mi dafa war a leer.
Waaw, non, dégg dafa lëndëmul bay leer. Dafa lëndëm, non c'est.
Mais ci kanamu, mais xam nga Modou, Xam nga Modou, ñi nga xam ne ñoom ñooy, parce que boo taxawee ci côté bi aussi, opposant yi nga xam ne soxla nañ mu leer.
du ma topp. Lan nga bëgg ñu leeral?
Maanaam soxla nañ mu leer parce que à chaque fois ñoom dañuy taxaw ne mbir mi scandale la, ñaari mbiri scandale la. Léegi dafay baax kon
Lan nga bëgg ñu leeral? Ndax Cheikh Tidiane Dièye dafa jël marché bi jox ko ñu ko neex?
Voilà, comme ni ko Cheikh Dieng waxee woon. Est-ce que réellement loolu?
Waa léegi xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Xam nga marché boobu noonu, c'est-à-dire que xam nga ndeya, il faut nit ñi xam, c'est que souvent nit ñi dañuy dégg topp débat te duñ dem sax suivre le fond du problème. Marché yooyu ñu wax, code des marchés moo maye yenn procédures yi. Diomaye mu ngi ñëw ci nguur gi 2 avril la jël service. Nommé gouvernement am le 4, le 5. Ñu nommé les ministres, ñu def passation après nangam. Je veux dire que fin avril la ñu teg ministère. Avril, mai, juin, hivernage day commencer. Ñoom li ñuy reproché Cheikh Tidiane Dièye mooy procédure passation marché bi. Mu ñëw moom Cheikh Dieng mu jël marché bi jox ko ay ñoo xam ne expérimenté wuñ ci. On est à 2 mois de l'hivernage. Ñu jël ñu maanaam ñu nangu marché yooyu noonu jox ko ñoo xam ne ñoo ko exécuté woon daaw. Am nañ expertise bi, am nañ xaalis bi, am nañ doole bi. Ñu jël ko. Léegi ci biir jël bi dafa am nooy passé marché bi. Su fekkee marché bi dañ koy dugal en procédure d'urgence ba corps yi ko war a valider valider ko, foofu mënatul am yaa ma neex. Urgence bi lañ jëloon en compte ndax, mais attendez, dañu waroon curer caniveau yi, am ay bassin yu ñuy defaraat nangam ak nangam à 2 mois de l'hivernage. Léegi dañuy noonu nañ passé marché bi dans les voies légales. Ñu ne ok, ñu def appel d'offre. Gars yi ñëw am 2, 3 mois pour dugal seen i dossier. Ñu ne waat ok, dañuy tànn kenn, mais balaa ñu koy tànn nawet bi passé. Waaye léegi bu ñëwee foofu noonu, ñu ne nañ ko jox société yi ko yoroon daaw, yoo xam ne Macky Sall moo leen signé woon. Ñu waxtaan ak ñoom, ñu revoir seen programme, ñu joxaat leen ko, ne defar leen liggéey bi. Waaye loolu ana détournement? C'est xam na laay bañ. C'est que ñaari opposant wax ko ba pare ñu ne non, bu ko ñëpp doon wax te du dëgg, du dëgg. Foofu laa bëgg a ñëw ak yow. Bu ko ñëpp doon wax te li ñuy wax amul, du tax mu nekk dëgg. Léegi nag di nga dégg ñaari, ñetti, ñeenti chroniqueur, ñaari journaliste, ñetti opposant ñuy agiter dossier boobu noonu. Mais yàlla ñoom ñëpp ñoo la gën a xam ne muy ASER muy ONAS, scandale amu fa. Ndax kaa ma xamal la benn affaire. Bu fa amoon, moom Ousmane Sonko, il n'allait jamais se suicider ci dossier boobu. Du taxaw mukk publiquement daan na dossier yooyu Liñ ci wax amu ci.
Voilà, parce que ci arena ba la ko waxee woon que ne amul.
Waaye dégg non Ba feneen xamal la ndeyaa, Cheikh Dieng moom moo war a leeral nit ñi lu tax ñu dàq ko. C'est que loolu mooy wax bi, ndax li tax ñu dàq ko du caaxaan.
Cheikh Dieng.
Du caaxaan.
Moom lañ njëkk a dàq.
Ndax fii nii dégg nga fi ñu ne ASER, ñu ne Jean Michel Sène nangam nangam, déggoo Diomaye di relevé ko. Dégg nga fi ñu ne Maïmouna Dièye 108 millions xawma la lan, dégguloo nangam, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Bi ñu fi wax waxi 5 milliards.
Abbas Fall.
Abbas dañ après dañ ko nommé ministre. Te man li ma gëm mooy muy président Diomaye, muy premier ministre Ousmane Sonko, amul kenn ku ciy ñëw di jël forfaiture yu mel noonu di ko. Léegi nag xam nga bu nekkee dañu bëgg nag gëmloo ñu ne Diomaye ak Macky Sall ñoo yem, kooku ñoom c'est leur problème. Man li ma gëm mooy Diomaye ak Macky Sall yemuñu te mënuñu yem.
Voilà.
Bu nekkee dañoo bëgg a gëmloo Ousmane Sonko ak Amadou Ba ñoo yem, du ma ko gëm. Amadou Ba Amadou Ba, Ousmane Sonko Ousmane Sonko la, bokkuñu. Léegi dañoo bëgg ñi fi nekk daal ñële nañ meloon ñooñu leen nii mel. Man loolu kenn du ko dugal sama bopp bi.
Kenn du ko dugal sa bopp.
Man maay dem ba gisal sama bopp, ma soog a mën a gëm.
Voilà.
Waaye nekkul ne ñaar ñetti politiciens ñooy jug naan scandale scandale, ma topp ci man tamit daw naan scandale scandale scandale. Loolu du ma ko def. Xibaar yi mu ngi ci penc mi, ku dem gëstu di nga xam lu leer. Voilà, muy ASER muy ONAS, scandale amu fa.
Kon daal nañ bàyyi li ñu yuux na scandale.
Non, nañ Non, bu am nañ ci droit.
ak scandale. Am nañ ci droit. Voilà.
Parce que ñoom li ñuy chercher rek mooy di yàq xelu ñenn ñi nga xam ne peut-être mënuñ gaawuñu comprendre wala mënuñu comprendre. Mais ñun ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci penc mi di xool di def nangam, xam li nit ñi di wax, mais amul kenn koo ci andil. Gis nga tey koo fi waxoon ne ko scandale ASER, ci lu muy sukkandiku ci déclaration Adama Gaye wala déclaration Seydou Kane bu AOP Sénégal.
Te Adama Gaye jéggalu.
Voilà, te koo fi waxoon ne ONAS, ci Cheikh Dieng lay day dem référé.
Cheikh Dieng ba léegi àddu ci.
Amul kenn ku lu ci mën a génneel début de preuve. Waaye léegi bu fekkee ne léegi man kon su ma toogee rek ma ne Ndeya sàcc la rek, ñëpp dañu ne ah kon Ndeya sàcc la, Ndeya sàcc la. Non, loolu mënul nekk.
Voilà, kon bàyyi leen ci yooyu le dossier yi nga xam ne ci ngeen di jafanu. Ñu daal dikkaat mu dikk Modou ci 1000 emplois yi nga xam ni Abbas Fall wax na ko ca Qatar, maanaam 1000 emplois au Qatar. Ginnaaw ba mu ko waxee nag, jur na li nga xam ne moom mooy coow, polémique am na li jëm ci boobu li mbir. Et pourtant lu gën la li la ñuy xaar kon lu waral polémique bi?
Waaw, man nag Ndeya fii ne moom man c'est que dama bi ma dégloo débat bi jug. Après dama ne Sénégal du neex a jubanti quoi.
Non, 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 dina yéex.
Sénégal du neex a jubanti parce que Sénégal léegi lépp débat la, lépp objet de débat la, lépp objet de débat la.
après polémique.
Ndeya, est-ce que nguur gu bees gi mën nañ tere Sénégalais yi bëgg a dem liggéey bitim réew ñu dem liggéey bitim réew?
Mënuñu ko tere.
Est-ce que xam nga ne ba tey jii nii may wax ak yow nii, nit ñaa ngi dem ci ambassade di demander visa. Di dem di tukki.
Effectivement.
Di dem di toog. Am na ñoo xam ne ñu ngi ñibbisi. Àdduna noonu lay doxee. Mais tey jii nii bu fekkee ne xam nga ñu ngi naan fuite de cerveau yu nekk ñu wax ko. Gis nga.
Ak absence de souveraineté aussi ñu ngi koy
Man tey su fekkoon dama bëggoon dem liggéey bitim réew, man duma xaar sa état wutal ma poste, man maay def samay démarche dem wuti samay liggéey bitim réew. Te xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Xam nga fa laa dul woon d'accord ñu ne Sénégal dañoo soxla poste yii, pourquoi ñu leen di bàyyi nit ñi di dem? Yow bu ñu toogee président Diomaye def appel di wax sénégalais yi borom xam-xam yi nekk biir bi ak fu nit mën a nekk, ñëwal ñu liggéey réew mi. Kooku dina wax nit ñi ne di leen ba max ñuy dem ba ma gis tey ay journaux di ko formuler ci beneen formule naan ba xam li ñu doon wax ci immigration état bi daf cee deltu ginnaaw wala nangam ak nangam. Ndeya, loolu li muy amee ci armée, noonu lay amee ci civil yi. Est-ce que xam nga ne boo demee ci mission yu bari ci Nations Unies wala nangam, ay doomu Sénégal ña nga fa di fa liggéey. Man instant bi xam naa ñoo xam ne ñii ay militaires yoo xam ne ñii ñu ngi Éthiopie, ñii ñu ngi Tchad, ñii ñu ngi feneen ak feneen di liggéey ci turu Sénégal. Waa léegi Qatar soxla 1000 personnes, ñu nekk ay part ñun ñu nekk partenaire Qatar.
Voilà.
Président jóge fi dem Émirats arabes waxataan ak ñoom. Ñun bu fekkee ne Qatar soxla na ay doomu Sénégal.
Voilà, surtout ci technologie ak science, médecine ak lépp, logistique.
Ci lépp. Ñooñu ñun ñu am Capacité bi.
solo.
Ñooñu dañ leen wax ñooñu bu leen dem, ñu toog fii quoi. Noonu la ñu wax dëgg rek, dafa am yoo xam ne pour man du sujet débat. Da dul sujet débat, ndax bu amee tamit état mënul xoj mu du ñëw ne ma Modou yow médecin nga, dama lay xoj pour yóbbu la Qatar. Non, mais bien sûr état day teg ay plateforme, ñi bëgg a dem ñu dem bindu dem.
Parce que waa seen CV lañ leen laaj ak yooyu.
Bien sûr, eh.
Dañuy teg ay plateforme.
Mais Modou, c'est vrai li nga wax, parce que état mënul ñëw xoj la ne la force force.
État ñëw xoj ma ne ma: Modou, yow tey da ngay dem Qatar, technicien nga, da ngay dem Qatar liggéey. Dafa mën a nekk, mënul nekk.
Effectivement.
Mais bu fekkee man sentir naa ne damaa war a dem, mais man ma dem, dafa tax fii li may liggéey fii mu sooxee wala Sénégal léegi moom benn médecin wala on xam nga lan la. Nañu bàyyi di tijji débat fu nekk. Gis nga, réew mi am nañ d'autres priorités. C'est 1000 emplois. Suba Espagne wala Italie mënoon nañ ko soxla ci suñuy doom. Dañ leen di dañuy wax ku bëgg nga ñëw nga ñëw, ku bëgg ñëw nga ñëw nga dem. L'essentiel mooy boo demee, da nga nekk ci ay conditions yu baax. Li warloo ak yow nañ ko def mu nekk emploi bu sécurisé. Te yooyu du nekk ay emploi à durée indéterminée, c'est pour une durée, après mooy loolu. Yaa ngi dégg baax dama lay wax. Kon dégg naa ministre Abass Fall mu génn mu wax ne ndekee accord boo xam ne depuis 2013 la.
2000, effectivement.
Xam nga, et puis wax na assemblée moo ko ratifié vraiment.
Sénégal ak Qatar Moom moo
Xam nga, kon nit ñi nañuy bañ a gaaw di sóobu ci ay mbir. Sénégalais bu nekk am nga liberté wu bu la état mu ne offrir emploi fii wala bitim réew nga dem fa. Léegi nag état Sénégal nañu fexe góorgóorlu, liggéey ba conditions yi ñuy nekkee fii yi nekkee bitim réew du ko gën. Parce que tey jii nii su ma la waxee côté santé, ñaata sage-femme, ñaata infirmier ñoo dem bitim réew di liggéey ci loo xam ne ne ko état moo leen yebal seen bëgg-bëgg bopp. Da ngay nekk fii nekk sage-femme, amuloo revenu yu bari. Nga dem demander sa visa, dem Canada wala nga dem feneen ak feneen di liggéey ci hôpitaux yi. Chaque jour nga gis ko. Te état mënu ko tere mun la. Léegi nag bu nekkee tey mun lu ñu mën a organiser la balaa ñuy toog fii di chômer, mais ñu dem liggéey. Léegi nag état na créer ay conditions yoo xam ne fii dinañ mën a am liggéey. Mais loolu processus boo xam ne la, c'est dans la durée. Ndax tey bu fekkoon ne ma répondre tuuti ci waxi Mansour Faye, xam ndax di nga ci ñëw, xam doo ci ñëw, ndax affaire santé la ñuy wax.
Ñëw, ñëw, ñëwal.
Après 12 ans de pouvoir de Macky Sall, moom Mansour Faye mu taxaw Ndar mu ne hôpital Ndar moom du fa fajoo ndax boo fa demee da ngay gën a feebar. Kon Macky Sall a échoué. Kon Macky Sall a échoué lamentablement.
Te dénoncé wu ko
Ndar ak ni mu toll, yow tu es le maire.
Voilà, surtout loolu.
Yaay maire bi. Nga def 12 ans nekk ministre yow ci gouvernement bi moom Macky Sall. Moom Mansour Faye, je rappelle que il est nguur Macky Sall yëpp moom ministre la ci. Ba Macky Sall daanu, ngay interpeller état ci melokaanu hôpitalu Ndar, ndax nee nga yow boo feebaree doo fa dem ndax da ngeen a feebar.
Lajjite.
Mais loolu mooy échec gu dëgg Macky Sall. Man de li may wax mooy tey après 12 ans d'exercice du pouvoir waroon nga ne régler nga benn branche bi, régler nga ko de manière définitive. Sénégal.
Kon dafa génn pour.
Waaye déggoo lu ma la wax, du Ndar dong.
Pour wane faayu régime bi.
Boo demoon hôpitalu Kaolack xam. Boo demoon Hôpitalu Kaolack nga xam.
Faayu régime bu weesu.
Dama hôpitalu Kaolack.
Mais est-ce que Mansour
Wala nga jël région bu la nekkatul hôpital bi. Hôpitaux yëpp ñoo yem parce que état la ca war defu ko. Loolu aussi moom mooy dëgg. Xam nga tey on parle de milliards à gauche et à droite, on parle de milliards à gauche et à droite. Suñu la waxee ne Sénégal fii après l'indépendance ndeya yii condition la suñu hôpitaux yooyu nekkee, da ngeen naan mënul nekk.
Mais est-ce que Mansour Faye bëggu woon wane lajjitewu régime bi? Far nakate régime bi bay passé lay wane sans pour autant mu xam ko.
Bii def fi neuf mois. Bii def fi 9 mois.
Parce que man gisuma ana lan moo waral mu defoon vidéo, puisque moom moo nekkoon na ministre ci régime bu Macky Sall.
C'est que dafay tirer ci régime bi.
Voilà, loolu laa bëgg a wax.
Alors que loolu ñoom seen responsabilité.
Voilà, moom laa bëgg a wax.
Dama ne la Sénégal, à part yenn structure privée yi fii, boo demee ci hôpitaux publics yi, ndeyaa pratiquement c'est les mêmes conditions. Parce que état dafa échoué. Yow su ma ne la man mii, lycée Valdiodio Ndiaye ba ma jàngee, ñoom Macky Sall ñi Gaston ma ñoom Macky Sall jàngee fa, su ñu ne boo demee foofu lycée ba na meloon noonu la mel ba léegi. Dama faa jaar barki démb, mais da ngeen mais da lay kon ci santé dañoo lajji, ci éducation dañoo lajji. Kon ñun léegi ci ban domaine la ñu kii la ñu percé?
Lañu évoluer.
Parce que réew mi ñoom noonu lañ ko téye. Gis nga, da ngay téye réew pratiquement nga am lu ëpp budget wu 70 000 milliards ci 12 ans, alors que bu ñu la nee yow lan nga liggéey ci réew mi, d'accord, tu vas montrer des ponts, tu vas montrer peut-être des routes, tu vas montrer naan, tu vas montrer, tu vas montrer, tu vas montrer, ndax xaalis bi bari na, il faut nga am loo wane.
Réalisation.
Wante en matière d'avancée ci côté santé, ci côté éducation, ci côté, mais tey jii ba léegi tey ñu ngi am ay abri provisoire, ba léegi tey ñu ngi am ay abri provisoire. Léegi tey jii nii l'école sénégalaise privatisé nañ ko te xamuñu ko.
Demal école publique, nga xool école privée. École privée, école bu ñu njëkkoon, école privée, c'est pour les cartouchards. Ñun jamono bi ñuy nekk école primaire, ñi gënoon cuune ci école primaire bi, ñi xam dañu leen dañoo redoubler ñaari yoon, ñu dàq leen, ñoom la seen papa yi dem di fayali école privée.
Après ñoom ñooy dem fay. Effectivement.
Mais léegi xoolal léegi la tendance, léegi ñëpp, muy man ak samay mag, ñëpp suñu demee école privée lañ leen di yóbbu, ndax école publique boo demee, le niveau est vraiment faible.
En plus grève yi te loolu.
Non, grève yi sax ak loolu ay kii la, da ngay xool le niveau est vraiment faible. Léegi yow loolu politique état la. Léegi man Macky Sall en matière de santé wala nañ jël transport. Car rapide yi nga doon gis moo fi daw ba léegi. Njaga Njaay yi nga doon gis ñoo fi daw ba léegi. Les taxis, les mêmes taxis, les mêmes sept places, les mêmes trucs. Léegi dama bëgg ñu xam nga réew buy avancer, secteur yooyu dañoo war a avancer. Kon c'est vraiment malheureux et honteux que nga dégg Mansour Faye, maire de Saint-Louis, nekkoon ancien ministre, di wax ne moom hôpital Saint-Louis bu feebaree du fa dem, ndax boo fa demee da ngay gën a feebar. Ndax li am Saint-Louis moo am Kaolack, moo am Diourbel, moo am feneen ak feneen ak feneen. Suñu hôpitaux yëpp noonu lañu mel.
Loolu ab lajjite lay wone. moom Mansour.
Voilà, te loolu échec gu Macky Sall kese lay wane. Léegi kon tey jii nii ni Sénégal mën a amee ay doomam, am réew bu leen soxla pour ñu dem liggéey, bu nekkee main d'œuvre kii bi am na fii, main d'œuvre bi am na fii, ñi bëgg Sénégal yi bëgg nañ dem ñu tenter seen chance. Loolu mooy wax bi. Ñi nga xam ne nag toog nañ fii di liggéey, am fi liggéey bu baax toog, ñooñu kenn du leen forcer pour ñu dem, ndax nekkul force la. Ndax nit ñi ñu ngi dem di fay pour wuti visa. Ñu ngi dem di wuti di jënd ay visa 5 millions pour tukki, te bu ñu demee du ñu xam lu ñu fay fekk. Kon tey bu état tey encadré, ñu am ñu ne fii boo fa demee y a 1000 emplois, boo da ngay dem rek liggéey, ça c'est une bonne chose pour man. Malgré nag choix ñi bëgg a dem rek la. Xëy na tey man bu ñu ñëwoon laaj man le man fii laay toog ndax mënatumaa dem, mais an ñàkkul ne am na sama rakk boo xam ne bëgg na dem, ñu bàyyi mu dem. Mais waruñ ko def sujet de débat ba di ci coow, di ci coow ba ministre bi mujj génne di expliquer. Te li ci gën a doy waar mooy dañu jël benn débat di ko coow, di ko coow, di ko coow, di ko coow, ku xam dara bu ci génnee wax ci rek ñëpp ne tekk. Que cela veut dire que ñëpp dañoo nekkoon ci lu ñu xamul dara, ignorance totale, ku nekk di ci coow, te loolu amul benn njëriñ réew mi. Am na ay débat yu gën a important.
Effectivement, parce que bañ ko dégg yaakaar naa waroon nañ ko mën a rafetlu, mais bon, comme que Sénégal lañ nekk ci parfois dëkku polémique lay doon. Léegi ba Modou, ñu des ci li nga xam ne rek moom mooy mbir mi nga xam ne dafay soxal Sénégal à chaque fois ci mbirum Tabaski Ngom, parce que à chaque fois lu ñu gën di dem ay mbir di gën a génn ci li nga xam ne moom mooy boobile mbir, ba sax ñu ñuy xamal que ne dem nañ ci këram bi nekk Mariste, am na ay mbir yoo xam ne fekk nañ ko fa, ay factures yoo xam ne dafay wane que ne daal am na ay mbir yu douteuse yoo xam ne dañ ko cay gis. Mbirum Tabaski su continuer nii dina bëri ñoo xam nañ daanu, comme ni ñu koy waxee ci mbirum Farba.
Moom kay c'est clair, ndax ñu ngi agité sax la levée de l'immunité parlementaire de l'honorable député Moustapha Diop, ndax xam naa ne moom maillon essentiel la ci mbiru femme bi.
Doy na waar de. Moustapha.
C'est que ni mu démarré moo tax sax nit ñi gën ko bàyyi xel nii, ndax wax naa la au début le fait que moom mu tuddoon plainte contre Moustapha Diop rek pour 700 millions moo tax moo attiré attention nit ñu bari. Mais quand même ñu ngi xaar ba jusque là elle est présumée innocente. Ñu ngi xaar ñu dem vers un procès pour xam lan moo ci xew. Mais ce qui est sûr mooy femme bi moom, wax dëgg fa Yàlla, li ñu koy reproché bari na.
Loolu sax.
Waaw, li ñu koy reproché bari na, ay suuf yu mu moom, ay kër yu mu moom.
Kër yu mu moom.
Ay projets yu mu kii, ay vraiment ay décaissement yoo xam ne gars yi xamuñ ndax c'est fictif ou non, loo xam ne enquête moo koy révélé, yu ñu fekk këram. Mu nekk mbir moo xam ne daal jeexagul. Mais ndeyaa, comme la ma li même habitude di wax, Tabaski Ngom la tey jii nii, suba xëy na dina am Korité Njaay wala Tamxarit Jóob. C'est-à-dire que réew mi nii lañ ko yoree woon, ndeyaa.
Tabaski Ngom.
Réew mi nii la ko gars yi yoree woon, te pourtant ces faits là ay faits yu yàgg la. C'est ce qui est malheureux mooy da ngay ñëw boo xoolee faits yi ñu sulli yëpp di ko traité ci justice bi, ay faits yu yàgg la. C'est-à-dire que jamono ba muy am ak jamono boobu la cay xew yëpp, maanaam le travail bi waroon, gars yi defuñ ko ci. Ndax tey jii nii il suffisait que nga yore xaalisu réew mi, nga am foo noo ci def ak moom rek, gars yi bu ñu naree jàpp, au lieu ñu saisir justice, dañ lay woo ci suuf ne wan la affaire ne jàpp nañ la, nga jógee fa nga nekkoon ñëw militer ci biir parti bi, transhumé par force. Après na ci gars yi jël affaire bi teg seen.
Ndax bu ñu waxee Tabaski am na titre foncier Pikine, ñu ne am na suuf aéroport, am na ñaari terrain Momboy Notto Diobass.
Bari na kay. Ci un fonctionnaire. Ci un fonctionnaire, c'est vrai que wërsëg yemul, nit ku nekk mën nga am lu nekk.
Ak Parcelles Sam Notaire aussi.
Waaw, dafa am poste responsabilité xam boo ci nekkee ci état, c'est-à-dire que yenn yi mënoo ko am quoi, wax dëgg fa Yàlla. Gis nga, un fonctionnaire amul xaalis, fonctionnaire amul xaalis. Du ñàkk nag mën nga am ay activités yeneen yu bokkul yooyu noonu, mais quand même lu ci wër rek mooy xaalis boo ci am Nga war koo mën a prouver.
jot moom.
Loolu moo tax.
Président Diomaye, réforme yi muy andi pour wax ne léegi désormais tout fonctionnaire da ngay def déclaration de patrimoine, pour moi loolu c'est une bonne chose. Ndax loolu noonu dina obligé gars yi, maanaam même bu ñuy jëlati, dootuñ mën a def ci seen tur. Dinañ dem di làq ci ay ginnaaw nit, di làq, te loolu après day gën a compliqué, te xëy na yenn coono yi bu leen ci naree fekk, finalement ñu bañ koo jël. Voilà, ndax yooyu noonu loo ci déclaré rek après des sa dossier.
Dëgg la.
Loo ci déclaré wul te ñu gis ko, mën na la jural coow.
Dëgg la.
Moo tax réew noonu lañ koy tabaxee. Réew mi buñ fi xeexee corruption, dinañ gagné lu bari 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 ci suñuy finance.
Mais xeex ko nag mooy metti, Modou.
Parce que corruption moo gën a jafe xeex ci àdduna bi. Boo xoolee dëkk yi gën a développé sax dañu am problème pour xeex ko. Mais quand même doo ci am résultat 100 % mukk, mais da ngay avancer rek. Tey ji Sénégal daanaka ci pays yi gënoon corrompu ci la bokk. Da ngay avancer rek, ngay def ay avancé, nga ciy génn, di nga dem a dem ba peut-être boo atteindre même taux 80 %, c'est bon, nga xam ne mënul ñàkk. Mais quand même bu fekkee ne da nga wane ne amuloo benn défense, amuloo benn garde boo mën a teg, amuloo benn levier boo mën a agiter, et que affaire bi marché bu tijjee ko, lu waay neex def. Boobaa gars yi noonu la ñuy continuer di ko def, te boobaa sénégalais ñoo ciy gën a nekk ci ay problème. Moo tax bu fekkee ne tey jii nii teg nañ ay levier ba nga xam ne di ko xeex suba ak ngoon, pourcentage bi ñu ci am rek baax na. Pourcentage bu ñu ci am baax na. Mais quand même li bon rek mooy nga bañ a def ay jéego wala ngay utiliser politique wala nangam ak nangam pour di gérer ay base politique wala ay alliés politique. Te pour man loolu noonu li yàq réew ci la boo amul sénégalais benn njëriñ. Moo tax mbir mi nii mbir muy dem la, ñu ngi koy suivre de très près, waaye xam naa ne li mu war a révéler des na, yi nekk ci kanam mu ëpp.
Waaw.
Voilà, on dirait xaalis bi bari na. Et que am na yoo xam ne yëguñu ko.
Dëgg la.
Et que bu ñuy gën di dem dinañu ko xam.
Voilà, li ñu gën di dem rek mbir yi di wàcc, waaye itam li ñu gën di dem aussi ñu gën a am lu ñu leer ci rébellion bi nga xam ni ñu ngi koy wax ci parti PUR, parce que ku ne xam ne ni demoon na ba benn moment déggatuñ leen woon ci dara lu ci bëri, bañ doon laajte sax lan moo waral li ni mel. Kon tey suñu xëy am loo xam ne dañ ko dégg ci Cheikh Tidiane Dioum que ne responsable nationaux yi ak secrétaire généraux yi dañoo bëgg jamono ji la ñuy réclamer mooy que bopp ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Tidiane Dioum, autant pour moi.
Waaw, léegi.
Loolu tamit mbir la, Modou.
Ah, bu nekkee deltu nga ci ginnaaw, boo fàttalikoo, waxoon naa la ci émission bii nii, après élection yi. Waxoon naa la ne parti dinañ yëngu, maanaam sonoon naa la bésu PUR. Ndax PUR moom Cheikh Tidiane Youm dañ koy reprocher ni mu defee liste yi ci législative yi, dañoo jàpp, ñu bari dañoo jàpp ne jaarul yoon. Ba boo xoolee sax ci jamono boobu am na benn communiqué bu ñu fi génnee woon. Après finalement ñu démentir ko. Te mu nekkoon communiqué boo xam ne communiqué bu officiel la woon.
Je me rappelle.
Léegi tey après élection yi passé na, bëgg nañu mu tekki ndomba tànkam. Xam nga nag PUR dafay doxee nu parti yu bari dul doxee. Te dañoo am responsable moral. Te seen responsable moral mooy seen kilifa. Te xam naa ne bu waxee kenn du ci teg baat. Léegi nag bu fekkee dafa am démocratie au sein du parti, ñu leeral ñu ko, ñu xam ne kon parti bi ndekkee noonu lay doxee, kon ñun ñoo xamul dara. Waaye ñun ba li ñu xam en passé récent, seen kilifa mooy désigner les personnes, toute la base suivre. Ci candidature Issa Sall noonu la woon. Ci candidature Aliou Mamadou Dia noonu la woon.
C'était pareil.
Et que jàpp naa ne man tooguma ba dégg congrès PUR buy wax ne dañuy renouveler seeni instance. Voilà, léegi nag bu fekkee ne ñoom ci noonu lañ doon doxee, mu jig leen ba ñu agsi fii nii, pour man mun nañ continuer di doxee ci procédé boobu noonu. Voilà, boo ci nekkee militant nga xaar kilifa gi bu jëlee dogal, après nga suivre. Mais tey jii bu nekkee tey da nga ñëw nga ne Cheikh Youm, bu nekkee kilifa gi moom moo ko tànn teg ko fi, yow nga ne ñëw moom na démissionné, te yow cër bi nga am ci kër gi, moom cër boobu la am ci kër gi, est-ce que moom dafa war a weddi waxi kilifa gi pour yow topp say wax, jëfe yow say wax?
Parce que ñoom dañoo dajaloo ngir réclamer.
D'accord, mu la léegi bu fekkee nag PUR dafa ba am beneen dynamique bu mu war a doxee, mooy dem ci comme parti bi ni muy doxee, démocratie interne ak leneen ak leneen. Ñu xam ko, ñu xam ne kon PUR léegi nii lay doxee. Et que ñoom bu Cheikh Tidiane, bu ñu defee ba Cheikh Tidiane Dioum jug, ñoom ñu def seen congrès falaat keneen. Waaye bu fekkee ne Cheikh Youm congrès falu ko, ku Cheikh Youm li ko mën a dindi mooy li ko fal. Li ko fal moo ko mën a dindi. Bu nekkee ne li ko fal waxul dara, kon ñoom base bi dañu war a toog aussi, ñu toog déglu. Ndax ñoom ñoonu lañ leen xamee, seen kilifa la ñuy topp, lu mu wax ci la ñuy dem. Même peut-être buy susciter débat, peut-être doo ko dégg ci.
Mais est-ce que réellement, Modou, li nga souligné sànq, est-ce que réellement jàpp nga ne loolu moom mooy?
Waaw, moo tax ma jël ay interrogation. Xam nga dama andil, dama ne la dama def ay fait.
Dama la andil désignation Cheikh Issa Sall.
Cheikh Issa Sall.
Élection présidentielle 2019. Ma andil la désignation Aliou Mamadou Dia, élection présidentielle 2024. Yaa ngi dégg, ñaar yooyu laa la andil. Ñaar yooyu yëpp amul benn congrès d'investiture boo gis ñu ne moo ko def. Dañuy toog, ñu jot ndigal ne diw mooy nangam, ñëpp suivre, ñu jàpp. Cheikh Youm mii nii, ak nu mu def ba ñëw, ñun dañoo xëy am ma yëguma bokk congrès, man yëguma ko. Su mu amee nañ ma wax congrès boo xam ne ci la ñu investir Cheikh Youm, ñu ne léegi moom mooy coordonnateur bi, yëguma ko. Kon Cheikh Youm dafa am lu ko andi ci boppu coordination parti bi.
Voilà.
Léegi tey bu fekkee ne foofu laa dugalee question, bu fekkee ne PUR léegi dafa bëgg dindi spécificité boobu mu am par rapport ak yeneen parti yi, doxee comme ni parti bi doxee, mooy wane démocratie interne, mooy maanaam toutes les décisions dañ koy jël ci concertation wala ku ñuy fal dañ koy dem ci congrès. Bu fekkee loolu lañ bëgg a commencer, kon Cheikh Youm bu ñu ko nee démissionnel, mu démissionné, ñu organiser congrès pour élire ki nga xam ne moo leen di jiite. Waaye bu fekkee ne Cheikh Youm, kilifa gi ko teg ci boppu parti bi, mi ngi koy wóolu ba tey di ko bàyyi ci boppu parti bi, kon man dama ne la base waruñu laaj démission, ndax moom aussi taalibe la ci kër gi di wéyee ndigal, te sa kilifa bu la tegee fenn da ngay xaar mu jëlee la fa, doo fa jëlee sa bopp. Foofu laa waxee. Ñaari aspect yi moo tax ñoom peut-être dinañ génnaat defaat yeneen sortie.
Voilà, pour ñu mën a xam exactement lan la ñuy reprocher.
Voilà, bu fekkee, voilà, non, man li ñuy nit ki moom reproché, man wax naa la ko, nee naa la d'accord ñu ci moom ak moom ni mu yoree parti bi, ndax nee nañu investiture yu mujj yi ci élection législative yi daf ci def yaama neex. Ñoom loolu lañ wax, loolu moom xibaar buy dem na ñu jël ko.
C'est bien.
Léegi loolu lañ koy reproché. Léegi nag Cheikh Youm tey jii nii moom sëñ Moustapha moo ko andi ci coordination parti bi. Pour man ñoom li waroon mooy ñoom ñu dem, ndax ñoom gën ñoo xam sëñ Moustapha. Ñu dem ci sëñ Moustapha peut-être wax ko, jooy ko seen i mëbët, déglu ko. Ndax kilifa noonu lañ koy def, ndax tey jii nii ñoom ni ñu andee Cheikh Youm ne ko yaay coordonné parti bi, ñoom ñëpp ñu accepté woon ko. Dañoo war a xaare sëñ bi jël keneen teg ko fa, ñoom ñu accepté ko. Mais moo tax ma ne la bu fekkee nag dañoo bëgg a bàyyi voie boobu noonu, dem ci démocratie interne, mooy di def ay congrès, di renouveler seen i instance, nangam nangam, boobaa ñu xam ne démarche bu bees la boo xam ne PUR mu ngi ko bëgg a adopté. Mais quand même mosuñu leen dégg ñu agité débat bu mel nii, ndax ñoom information yi da doon ñëw, ñu koy wan, ñun ñu koy yëg. Mais bu nekkee dafa am beneen démarche, voilà, loolu pour man, voilà, seen potum biir néeg la. Mais li ma jàpp daal mooy Cheikh Youm, bu fekkee ne sëriñ bi moo ko jox ndigal ne ko ñëwal mu coordonné, dama jàpp ne Cheikh Youm du beddi waxi sëriñ bi, ndax sëriñ bi mooy kilifaam. Ñi nga xam ne tamit sëriñ bi moom mooy seen kilifa, bu fekkee ne dafa am yoo xam ne ay reproche la ñu koy def, nañ dem ba ci moom ñu wax ko, et puis ñu wàcce ko kàddu gi. Kilifa noonu lañ koy def, kenn du ko yedd ci penc.
Voilà, mais Modou aussi dañ koy jeexalee ci ab mbir, parce que mënu woon ñàkk ñu àddu ci, jëlewuñ ko ci beneen cadre bi, mais dañ koy jëlee ci beneen cadre bi nga xam ne amaana séparation bi nga xam ne am na ñenn ñu ko doon wax ci diggante le président Diomaye ak Ousmane Sonko. Li am démb ci tudd bi ak ki ñu tuddee doom beeg yooyu dafay firndeel que ne que ça soit ci vie politique ou bien vie privée, ñi am nañ loo xam ne moom moo leen lënkale ba léegi. Démb daal le président Diomaye apporté na benn réponse claire ci ñi nga xam ne ñoom ñooy les détracteurs.
Ñan? Non, pour man sax du loolu. Pour man réponse sax, c'est-à-dire que Diomaye, bon, président Diomaye déjà ñu
koy. Non, par exemple, entre guillemets.
Bien sûr, comprendre.
Réponse entre guillemets.
Déjà ñu ngi koy féliciter ci li mu nekk noonu lu bees loo xam ne Sénégal mosuñ ko xam, ndax ñun xam nga ay président pa rek lañ doon fal. Président pa rek lañ doon fal, am président bu am doom ci magistère ñu ngi koy soog am après 60 ans d'indépendance. Waaw, muy benn. May ñaanal yaayu xale bi, di ñaanal xale bi aussi mu dund te barke. Nekk na xale boo xam ne dina marqué Sénégalais yi, ndax Yàlla moo ko cërale. Histoire moo, waaw, Yàlla moo ko cërale.
Dina ko bind.
Muy cër bu rëy, waaw, bu fii ba Yàlla na dund te barkeel.
Allahumma.
Fii ba muy màgget dinañ ko joxoñ, ndax moom moo nekk, voilà, cër boobu la ko Yàlla may. Du message pour man Diomaye soxlawul di jël Bassane yaa ngi yàq suñu émission bi. Pour man Diomaye soxlawul di jël, di bëgg a lancer message, di jël doomam di ko tuddee yaayu Ousmane Sonko. Non, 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 non. Dafa fekk ne nit ñi dafa am nit ñoo xam ne dute wuñu ci. Man bokk naa ci nga xam ne dute wuñu ci. Am na ñoo xam ne dañuy dute ci diggante Diomaye ak Sonko. Ndax dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne pouvoir lépp lay changer. Ni dafa am nit ñoo xam ne dañoo jàpp ne ba léegi gëmuñu ne am na nit ñoo xam ne pouvoir mun leen changer.
Te pourtant am na, pourtant nguur fi jaar, am na ci nit ñoo xam ne jaar nañ fi, pouvoir changé wu leen. Pouvoir daanaka ñi muy changé ba ñi nga xam ne dañoo nekk baadoo la ñëw ci nguur. Souvent ñooñu le pouvoir di changé. Mais bu nekkee ne yow ngor, coloré, diine jiitu na ci yow, pouvoir mun laa changé. Ndax yi ma wax ni ñoo ëpp doole pouvoir. Gis nga, diine moo ëpp doole pouvoir, diine moo ëpp doole pouvoir foofu sax. Kon yooyu bu jiitoo ci yow, pouvoir mun la changer. Léegi nag des fois du ñàkk nga gis ay arrivistes accès au pouvoir changé, ñu jàpp ne loolu mooy règle bi. Man na dama bokk ci ñi gëm ne Diomaye nguur mënu koo changer. Te nekkul xam dama ko xam personnellement de. Am na dama xam ñu ko xam, ñu lay wax fi mu jaar, ma dégg ko yoo xam ne mu ma ko waxal boppam, ak bi mu nekkee ci opposition ak ñi mu nekkee ci nguur, yooyu yëpp ma dégg ko ba tax ma am benn idée ci ban genre nit la. Léegi nag li mu def nii, defu ko pour noppiloo opposant, defu ko pour noppiloo qui que ce soit. Da ko def parce que yëg-yëg boobu la am ci ku mu ko defal. Ndax dafa am yi dañ ne koo bëggul doo ko tuddee doom, koo naw doo ko tuddee doom. Kon damaa jàpp ne bëgg gi mu bëgg Ousmane Sonko moom lay exprimer wu nii ba léegi mënu koo jeexal. Xam nga tey boo ñëwee yow nga jël kii nga tuddee ko doom. Xam loolu rek doy na pour wane ne bëgg nga ko. Ma dégg ko biñ ko falee président, mu def première déclaration am fële école hôtel bi ñu nekkoon.
Hôtel Azalaï.
Mu ne suy wax day bëgg a jeexalee ci Ousmane Sonko, ndax dafa bëgg li muy wax ci Ousmane Sonko nit ñi mën a retenir loolu. Teewul ba tey nit ñi comprendre ñu. Xam nga tey mu ñëwaat jël yaayam tuddewaat ko doom. Xam nga nit kon da lay wan ne Diomaye fu mu toll ci Ousmane Sonko. Kon man du ma ne message la pour opposants yi.
Doone aussi réponse.
Message la pour patriotes yëpp ak sénégalais yëpp, que à partir de maintenant ñu xam ne président Diomaye mii ak patriote bi gën a suufee bi bëgg Ousmane Sonko ñoo yem cofeel ci moom. Te moom sa xëj na mu posé acte yoo xam ne que yow mi nga xam ne yaa koy dingat sa posé kooku. Est-ce que comprendre li ma bëgg a wax?
Xam naa li nga bëgg.
Cofeel gu mu am ci nit ki rek lay exprimer ba léegi. Voilà, léegi nag loolu nag quand même lu baax rek la. Léegi nag dina tax aussi nit ñi xam ne jéem a dox pour féewale ñii du kii. Bu fekkee dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci biir nguur gi di œuvrer pour loolu, ñooñu dinañ taxaw. Bu fekkee dafa am ci opposant yi ñoo xam ne ñu ngi ko def pour kii, dinañ taxaw. Ñi nga bu fekkee dafa am patriote yoo xam ne seen xel da doon jiixi jaaxa ci nit ki, dinañ taxaw. Loolu mooy le point positif. Mais à part loolu noonu, c'est dans l'ordre normal des choses. Ndax tey ji man ndeyaa su ma la bëggee, naw la, naa la tuddee doom. Sa jikko yaay neex ma, ma tuddee ko doom. Sa jikko papa neex ma, ma tuddee ko doom. Ndax tey jii nii nit ñi ñu ngi fi nekk di tuddee seen sëriñ doom, di tuddee seen yaay sëriñ doom, di tuddee seen papa sëriñ doom. Ndax xam lan la? Naw gi ñu leen naw ak bëgg gi ñu leen bëgg ak jikko yi ñu gis ci ñoom.
Ça c'est vrai.
Loolu noonu rek la Diomaye di wane fi mu toll nii. Te yaakaar naa vraiment lu kii la, ñoom daal ñaar seen diggante. Seen diggante la. Loolu ça n'a rien à voir nag ak gestion état bi.
Voilà.
Te man gëm naa ne nit ñi nañ leen bàyyi ñoom ñaar, ndax seen duo bi mën na amal njëriñ réew mi.
Merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Mbaye la nga daal di tàggoo ki nga xam ne ñu bàyyi xel.
Waaw, chaque jour mbégte lay doon ndeya. Mbégte lay doon chaque jour di bokk ak yow plateau. Ñëwaat nañu, gars yi na ñu ngi naan ñu dolli heure yi.
Voilà.
Bon, soo bi daa dem Chine, naa ko porté, naa porté kii bi. Gars yi nañ, waaw, gars yi ne nañ ci dolli yeneen jour.
Yeneen jour.
Voilà, ñi ñuy ñëw di kii, ndax ñoom li ñu bëgg rek ñun ci loolu la ñuy nekk.
Dëgg la, donc gars yi moom voilà.
Suñu ruq lañ nekkoon rek di liggéey, ñun suñu ruq lañ nekkoon di liggéey. Sa Ndiogou moo ñu andi au devant.
Dëgg la.
Voilà, ñu ko ci gërëm, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu doon seetaan. Bon, di leen jox daje beneen yoon, di la gërëm yow tamit ci dalal bi. Émission bi am na solo.
Voilà.
Voilà, beneen lundi incha allah.
Incha allah.
Ñu càmbaraat.
Merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la chaque fois di bokk ak yow bi les plateaux, di jaajëfal aussi ñi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel fii ci réew Sénégal ak bitim réew, di jaajëfal aussi ñi nga xam ñoo nekk ci régie bi, ki ci mel ni Lay Diallo, Abdou Top, ki ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk jamono ji, maa jigéen ak Souka Mbaye Samba. Di jaajëfal ñëpp, di leen joxaat di daje niki lundi prochain incha allah ak yeneen i actualité nga xam ne fas nañu ko yéene waxtaan incha allah. Allez, ciao.